Ak naqar day la ñu nemmeek ci xar kanamuk ABC ni ki démb. Laas ne Alioune Badara Cissé day ca levée du corps doomam ja, ànd naag tiis, ànd naag naqar. Xamle na ni ab tournevis la ñu daal di jël jam ko doom ji ca xol, mu daal di faatu. La muy am naqar naqar moom Alioune Badara Cissé, terewul xamle na ni gëm na ci Yàlla lool, ndax ñàkkub doom day metti na, waaye am na lu ko gën a metti. Di woote it ci ndaje boobee moom Alioune Badara Cissé, njabootuk libéral gii ñu daal di daje doonuk benn ak say. Waxtu wi day jot na ngir xiiroo geeg ŋaayoo geeg téesante gi ñu daal di koy dakkal, jublu nag ci booloo doon benn. Waxtu woowu moom parti ma ngay jax-jaxi moom président Macky Sall. Yéen kaay bi di Laas di ma xamal ba tey ne moom président Macky Sall day mere ba futt la def Yaaya Sow. Fàttaliku leen ni mooy député boobee nga xam ne dafa meroon ci Macky Sall, transhumant yu muy jël di jox yenn poste yi, fàtte nag ñi nga xam ni ñoom la àndaloon ba muy metti. Moom Macky Sall ma ne la Yaaya Sow mii tàmbali na koo dundaloo jaxannama, jàpp na ne dina ko fayantoog moom ba mu saf sàpp. Président association maire nekk ci diwaanu Kaffrine nga mu jiite woon, Yaaya Sow jële nañ ko fa, nekkatul njiit la, ak yeneen i privilège yoo xam ne boo maytul dana ko ñàkk. APR ngay jax-jaxi de. Laas ne ma am na ay réunion yu métti yoo xam ne ñu ngi koy tëgg fii ci Ndakaaru. Ay ndawuk APR yu mere ba futt président de la République Macky Sall ak doxalinam day ñoo koy def, te boo maytul dina tàng lool ngir président Macky Sall. Waxtu woowu gars yi ñoom opposition ba ña ngay waajal élection locale yi. Walf Quotidien ne ma ay élection day leen teg seenu gët ñoom opposition bi, waaye Macky Sall it bawul dara mu daal di sedd day jubóom ak Abdoulaye Wade stratégie la, waaye Khalifa Babacar Sall, Ousmane Sonko, niki noonu Idrissa Seck, ku ne ma ngay tëgg ca wetam, ku nekk nga xool nu muy teere ci gaalu président Macky Sall gii. L'Enquête Quotidien ne ma ne la course aux grands ensembles moo am, ku ci nekk nag yaa ngi xool koo lëkkalool mbagg ngir nag sax doole daal di yokku. Président Macky Sall jege nag Abdoulaye Wade, Idrissa Seck moom di xool geneen yoon goo xam dina am ñum ca lëkkalool ngir daal di ànd ak ñoom. Le Quotidien ne loolu ci mën ci dégg it, opposition bi moom local la ñuy daal di tëgg jamono ji. Idrissa Seck ca wàllam, Ousmane Sonko ca wàllam, waaye Khalifa Babacar Sall tig peggam. L'Observateur ne chef bu opposition politique bi day jamono ji mooy alliance bu yees bi nga xam ni daal di nañuy xàllal yoon nag Idrissa Seck, mel ni nag ku daal di écarté Ousmane Sonko, Khalifa Babacar Sall. L'Observateur ne ma mbir yaa ngi leer ci wàllu politique jamono ji de. Sud Quotidien ne ma Idrissa Seck kay jamono ji moom la ay lampam daal di tàkk, waaye coow mel ni ku topp Ousmane Sonko. Tribune yéene kaay dama xamal ni magistrat dem da jàpp na ni am na ay erreur yoo xam ne Ousmane Sonko def na ko jëm nag ci coowal 94 milliards gii cay politique. Ñu daal di des ci politique ba tey ak Tribune yéene kaay. Yéene kaay bi dee média bi di ma xamal ne politique day ma ngay jax-jaxi diwaanu Mbaaw ak Pikine ak la ko wër. Ay ndaw yoo xam ne ay jege ñaaluk meeruk Mbaaw ba di Abdoulaye Pouye dañu leen daal di teg loxo, te kenn defu ko nag ku dul ministre bi nga xam ne moom lañ dénk alam bi di Abdou Karim Sall. Ñoom ndaw ñooñee di Libaas Pouye, am nag soxna di Salma Gueye, Moussa Seck ak keneen ku leen ñeenteel. Niki démb lañ leen woolu kon ca police ba. Xaw tuuti nag police su Pikine googee am ay jafe-jafe di ay jàmmaarloo, ndax ndawu Mbaaw ya dañoo génn ni googule woote du ci dal tey, du ci dal ëllëg, lépp wàllu politique la. Ku wax lii wax la ca des. Vox Populi ne ma sondage am na de, 100 boo jël ci Sénégal, 72 ci soxna yi dañuy daal di xeesal. Pikine moom fa la raay ba jollee, 100 boo jël 71 ña ngay xeesal. Parcelles Assainies, 100 boo jël 64 yee ña ngay xeesal. Kaffrine, 100 boo jël 54 yee ña ngay xeesal. Phénomène xeesal daal wër na àdduna wërngal këpp. Nee ñu 10 milliards ci suñuy koppar la ñuy jaay ci xeesal atu Yàlla sàkk ñoom jigéen ñi. Te la ca gën a métti mooy ay góor ña ngay xeesal de, dégg góoma de, ay góor ci boppam nee ñu ña ngay daal di xeesal. Les Échos yéene kaay ne ma kawtéef amoon na ci diwaanu Touba ni ki démb. Ab góor jigéen day la ñu bëggoon suul ca sëkk ya nekk ca Touba. Loolee Safinatu Amaan ba mu ko yëgee la leen daal di wàññeek seenub néew, ne leen dellu leen fa ngeen jóge woon, góor jigéen duñ ko suul fii ci Touba. Yéene kaay bi dama góor jigéen bi day Alex la tudd, mi ngi faatoo fii ci Ndakaaru waaye ca Mbuur la dëkk. 24 heures yéene kaay ne ma réewum Sénégal day ñàkku kaaraange moo fiy coow. Tribune ne ma xanaa yëgoo la xew ca HLM Grand Yoff? 5 million la ñu agressé benn ak waay. Gannaaw ba mu jëlee koppar gi ba pare, dafa jël ab taxi, gars yi nag daal di koy topp. Ba ñu ko songee, ma ni la ay jaase ki paaka la ñu ko daal di jor, gaañ ko gaañ yu metti. Agresseur yi ci scooter la ñu nekkoon yu daal di jël 5 million yi daal di daw. Ci réewum Sénégal, réewum Sénégal mii day fi la Pape Diouf di yeewoo. Nee na bàyyi na Prince Art moom Pape Diouf, ndax dafa galère ba yegg si fii. Ñu dem seeti L'Observateur mu may xamal ne Aïda Diallo Thioune day, Aïda Diallo Thioune day génnul Sénégal tey, génnul ko ëllëg. Mi ngi Ndakaaru gii nag ñu daal di làq ci gën ak bërëb, ndax itam wàllu kaaraangeem la ñuy daal di sàmm. Te it moom Aïda Diallo mi ngi waajal bu baax a baax gàmm gi nga xam ne lu sangam ba Cheikh Béthio Thioune fonkoon la, waaye nag di dëppoo ci diggal ak Serigne Mountakha Mbacké. Libération ni ma section de recherche day mani la wër nañu benn lieutenant bu Aïda Diallo, maam Cheikh Sikar lay daal di wuyoo. Teg nañ ko loxo ca Médinatul Salaam, daal di koy indi fii ci Ndakaaru. Moom maam Cheikh nag, gannaaw kàddu yi nga xam ne def na ko ci génn groupe, xam ne na ne dañ koo monté ngir bëgg ko indil jafe-jafe ak jiixi jaaxa ci réewum Sénégal. Yendu leen ak jàmm.